Imam Moustapha, wax dëgg fa Yàlla, jugee ba Ngaay. Kon donc buñ ko gisee fii, nga xam ni temps yombul, kon faaw ñu profité donte la ñaari kàddu mu sànni ko waa Meouane TV, ndax mën nañu ñoo bokk fu ñu jugee, ndax ñoo bokk ak bi, waaye daanaka ñoo bokk localité bi, ndax localité Pire ak localité Ngaye mën nañ ni benn la. Donc kon buñ ko gisee rek, dañuy profité bàyyi ko mu am ay kàddu yoo xam ne dinañu ko ñaax, aussi dinañ ko jox mu delluwaat ci wàllu orientation yi war ko mën a dundee ci guddi Yonent bi alayhi salaam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bokk yëpp ñi seetaan, di rafetlu initiative bi, di it rafetlu bu baax interview bi nga xam ni def ngeen ko muy Meouane TV ci li nga xam ni moom moo xew tey fii ci champ de course. Ah, la daan xew rek moo xew, ndax lii histoire la, te defe naa ni bu ñu jàngee histoire dañuy gis ni course bi fii, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy moo fi njëkk a tànn def fi conférence. Depuis booba nag, tabaarakallahu, mag ñi joxoñ ñu course bi. Cheikh Moustapha am ay kaddu yoo xam ne wax na ko ci fan yii rek, ñu ngi koy tegaat, mu ni Serigne Cheikh moom moo ko ni woon del gàmm ci course bi, tant que jógaatul nag ñi ko bàyyil course bi du ko bàyyi. Loolu tax bu jotee képp ko mu am nga mobiliser wu ñëw fii, ñëw fi nag ngir Yàlla dundal pas-pas, waaye ñëw fi ngir Yàlla dundal gu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci loolu rek lay aju, ndax tey ci kaw suuf, tabaarakallahu, moom moo yore ndono li. Kon fii bërëbam la, moo tax képp ku Yàlla am ku baax rek teew nga fi tey. Moo tax daanaka bi ñuy ñëw ñu bëri fekk nañ mu pare, parce que kenn ku ci nekk ak sa yéene. Murit yi ñëw nañu, xaadir yi ñëw nañu, ñëpp a ñëw ngir Yàlla jëmmal loolu, ngir Yàlla tam bàyyi xel Serigne Moustapha. Kon loolu ñu ngi koy ñaanal ndono li nga xam ne moom la yor, Yàlla na yàgg ak moom lool, tabaarakallahu, ba yéene mag ñëpp, tabaarakallahu, mu mottali ko. Te incha Allah ñu ngi ci yoon wi di wax mbokk yi rek ñëpp wàcc pour ñëw gàmmu si, ndax noonu la ko bëggee. Képp parental bi nga am ci sa kër sax, bu ko fa bàyyi na gàmmu si, parce que dafa waxoon ni bu fekkee asamaan dañ ko wàcce ba mu tiim la, da nga cay teg sa loxo, ndax xamoo dana la fi fekkaatam det. Kon ñi ngi ñaan Yàlla gàmmu gi fekk ñu fi, te réussite bu mu daan am gàmmu ren gi, Yàlla na am réussite bu fukk ca booba. Te am nañ ci yaakaar bu baax. Xam naa ñi ngi waaj, ndax ñëw nañ pour waajal organisation bi. Ñi ngi xaar nit ñi xaw a dégager tuuti pour ñu fatt bunt yi, pour tamit commencer liggéey bi incha Allah. Yal na Yàlla dimbali ñu ci ba taxawaay yiñ ci war a def yëpp ñu defar ko ba tabaarakallah, bu nit ñi ñëwee rek gis ni bërëb bi mel na na mu daal mel, wala mel na nu dàq na mu daan mel. Su ko defee kàddu yooyu rek la woon. Ñu ngi leen di dellu di leen gërëm bu baax, di ñaan tabaarakallahu Meouane TV na dem ba ñëpp di ko dégg ci àdduna bi, ci bés barke bés bi ak bërëb bu sell bi, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen jégal.
Xam naa Oustaz, bëgg nañ bu baax a baax. Xam naa ba ban leçon ngay jox mbokk yi waaj pour war a dajeeg Yonent bi alayhi salaam, ndax pour war a dajeeg moom am na comportement boo xam ne moom war a comportement. Te foog naa luy ñaaxaar lay doon, waaye ku ne xam na ni njaboot gi ñu am dal lañ, waaye aussi ñu am yar lañ. Waaye li olof di wax rek, paaka lu mu ñëw ñëw du tere nga daas ko.
Waaw, dal rek comme ni nga ko waxee, parce que am na bërëb boo xam ni teggin ba nga koy jox ñëw ca bërëb bi am na solo, mais teggin ba nga koy jox moo gën a am solo. Ndax Serigne Moussa ma wax ni nit ñi xàmmeewul ak zikr ak adabu alladi fi zikr, mooy li Serigne Cheikh di wax, fa ka annahum fi zikri wal adabi alladi fi zikri min malai sama ruhani. Xam nga li ngay def muy jaamu Yàlla, teggin ba nga koy jox moo ëpp solo sax jaamu Yàlla bi, parce que boo ko defee te joxoo ko teggin booba, doo ca am yiw. Kon képp koo xam dafay déplacé wu ñëw di gàmmu si, na xam ni day ñëw fekk si Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon war nga dal, war nga muñ, war nga yaatu, war nga daban ubbeeku, ndax ku nekkay gàmmu si incha Allah. Ko defee loolu daal ñu ngi koy ñaax mbokk yi, xam ni daal bërëb la boo xam ne lu waaye dal doyul, lu waaye teey doyul, ndax loolu la bërëb bi laaj. Su ko defee kàddu yooyu rek lañ ci doon yokk incha Allah. Ngeen jégalu, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bëgg nañ bu baax a baax, ndax xam nañ ni temps yombul, surtout yow. Kon dèjà boo ñu mayee benn 5 minutes rek dañu ciy bëgg bu baax a baax. Kon Yàlla Yàlla guddal fan bi, Yàlla Yàlla wéral incha Allah. Macha Allah, jërëjëf. Waaw, kon xam naa Meouane TV ci doxalaa rek, xam naa gars yi ñoo may woo sax boo demee. Téléphone baa ngi sonné. Allo, sëñ bi, waa fii. Waaw, jërëjëf bi ah. Waaw, buntu boobu, waaw, maa ngi génn ci buntu bi, xaaral ma ko wax ma woo la. Xaaral maa ngi génn. Waaw, bu gaare man numéro sax laa ko yore. Oto bi de bu defee ni.
Ah, déplacé wu. Daa déplacé wu xanaa. Woon booy maa ngi waaw, doo sëñ Modou waaw, ah, xamu fu mu gaare. Daa déplacé waat, mais fële la gaare woon. Non, côté bee lay war a nekk de, yow bu ñu waat de Méouane TV. Méouane TV. Ah, yéen dafa mel ni da ngeen liggéey ba pare pour war a delluwaat de, ah. Fan ngeen jógee ak fan ngeen war a delluwaat ak ban yëg-yëg nga am tey ci mbalewu champ de course bi?
Gajaga lañ jóge. Waa, def suñ mobilisation na foofu sëñ Moustapha Sy ba mu jeex tàkk nag. Ñu bëgg lu mu bëgg bëgg nañ ko. Su nee waaw na ñu ni kooŋ, su nee tooy na ñu ne xib. Fu mu jëm ñoo moom, balaa egg ñu jiitu ko. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla yàggal taxawaayam ci barke sëriñ, ci barke Maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum waajuram. Yal na ko Yàlla làq te la ko yàq àggul te dugal ci biir kaaraangeem. Yal na Yàlla taxaw ko, moom mi nga xam ne ku mu taxaw nga am taxaw. Fu mu bëgg a egg, yal na ko fa Yàlla yeggale ci barke mag ñi, barke maamam, maam Cheikh Al Khalifa. Yal na ko Yàlla dool sutura ak xéewal. Yal nañ gàmmu ci jàmm ak salaam. Yal nañ ko teewe nekk ni déwén ci barke Sëriñ Babacar, ci barke maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. Jërëjëf.
Jërëjëf, yàlla yaa teg ñu si yoonu jàmm. Kàddu yi rafet na, macha Allah. Ok, jërëjëf. Méouane TV, kon ñu avancé ba nële ba xam, jéem a xool suñu oto yi ba xam fan la nekkee. Pause bi. Ah, ok, da ngay, waaw, ah, da ngay bale waale, waaw, c'est bon. Yow nan nga Méouane TV? Waaw, xam naa di jaajëfal laat bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ngi suivre Méouane TV yëpp rek ci site internet boobu. Nga xam ni bépp information boo nga xam ni concerné na Tivaouane ak li ko wër, mën na ni sax àdduna bi yëpp, moom dina def effort pour mën a dem defal leen ko direct, ñu mën ko dund. Ndax ku ne xam na ni toog fi nga toog di jot li nga xam ne moo am champ de course lu rëy rëy la. Te loolu nag bu amee, ginnaaw Yàlla taxawaayu Méouane TV la, ci taxawaayu Ibra Jooja Kan, ndeysaan, di ko nga xam ni ay moyens boppam lay demee, di ñaan ñëpp rek ñu jàppale ko, te xam ne lii lu rëy rëy la, lii lu am am solo la aussi. Ndax toog fi nga toog di dund programme yi mel nii lu am solo la, lu am solo la. Kon nag dañ koy ñaan rek Yàlla Yàlla gën ko yokk, Yàlla Yàlla gën ko yokk, incha Allah. Waaw, Méouane TV, waaw, ñu ngi ziar bu baax. Waaw, ñu suñu mbokk presse la ñoom itam, ñu bokk ñoom liggéey bi ñoom itam, macha Allah. Yàlla Yàlla guddal fan ni, Yàlla taxawaay bi yàgg booy jël oto Méouane TV. Waaw, macha Allah. Waaw, mais xam naa dañoo nekk ci yoon sax ne kon ñu mën leen jël, waaye nag ñu leen di ziar bu baax a baax, di bëgg aussi ci ñoom bu baax a baax, macha Allah. Ndax lii mooy wane ni ñun ñoo bokk liggéey bi yëpp rek, incha Allah. Dama koy woo téléphone. Kande bu ne moo faa ngi ne Kande bu ne moo. Waaw. Oto bi de moo bu demee nii. Numéro Birane laa yorul, xaaral ma woo sëñ Modou Nguer mu jox ma numéro. Méouane TV, Méouane TV, kaay jël suñu président de section. Waaw, xam naa comme niñ koy defee ci suba ba léegi rek, ñu nekk waa Méouane TV di àndandoo ci liggéey bi. Yàlla dogal ñu dem ba nekk ci cëppaandaw bi. Méouane TV, kii nag moo nekk suñu présidente. Ne ñun ñu bëree bëri moo ñu nàmpatal ci daayira bi. Te bañ ko xamee ba léegi, dañ ko xamee pas-pasam day yokk waaye du wàññeeku. Kon nag donc buñ ko gisee ci programme yi mel nii, day jaar ñu dëppoo suñu micro ba xam tey ban yëg-yëg la am ci mbalewu champ de course bi.
Waa, asalaamaaleykum Eli. Xam naa yëg-yëg bi ñu am moom mooy bi ñu dëkkee am rek ci Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, ndax moom daraam nekkul hasard. Yaakaar naa bale course bi, bi ñu ko dalee ñëw rek léegi, bu tey bi moom nekk na boo nga xamante ni ji moo ci gën a doonati suñu mbetteel ci ñun daal. Ndax boo préparé 6 heures du matin nga ne daa daw pour fekke ji ca liggéey ba, waaye ñun bi ñu egsi fi daanaka fekk nañ njaboot yi def nañ seen taxawaay, seen pas-pas ba jekkale rek lañ ci fekk. Lépp nag ci tarbiya góor gi la dellu. Mu mel ni Seydi Mouhamadou Moustapha Sy moom dañuy ñaan Yàlla mu sàmmal ñu ko, aaral ñu ko.
Bàyyi ñu ci, yàggal ko ci suñu kanam ba mu mottale yéenam ci diina jeeg ndaw ñi. Mu mel ni tamit gàmmu gi tamit ñuy ñaan Yàlla dugal ñu ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ko alhamdulilahi rabbil alamin, te mu nekk suñu gàmmu goo nga xamante ni dañ koy yàgg di ko fàttaliku, te mu bañ a nekk suñu mujj gi gàmmu, te bu ñëw rek dàq mi nga xamante ni moom lañ passé. Te yaakaar naa tam noonu la ko Yàlla tëralee, ndaxte kilifa gi moom Yàlla sëdd na ko ba pare daal. Kon ku yebu rek jéem a nangu ci cër bi ko Yàlla may, ñu ànd cee moom di ko liggéey moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Am ngeen jaaram.
Gis nañu loo teel a ñëw day mel ni da ngaa tardé ndax.
Loo teel teel a ñëw da ngay tardé. Boo loo teel teel a ñëw, ndax tey jii def nañ tout effort bu ñu man, ndax xale yaakaar naa 6 heures du matin fekk na leen ñu yeewu di préparé di waaj, ndax bëgg a ñëw fekke fi bismillahi rahmaani rahim ci tàmbali bi. Waaye booy ñëw rek daanaka fin bi nga fi fekk. Loo teel teel a waaj rek, boo ñëwee di nga fekk ñoo xam da nga naan ñii ñoo ma ëpp pas-pas, ndax di nga fekk njaboot yi def li ci gënoon a metti lépp ba yow ay settale rek nga fi fekk. Waaye lépp nag li ñu ko kilifa gi jaral rek moo ko waral.
Waaw, xam naa ñi rafetlu bu baax a baax kàddu yi nga xam ne suñu présidente joral na ko. Comme ni ñu ko waxee rek, wax dëgg fa Yàlla, loolu teel teel a ñëw, boo ñëwee da ngay gis ni tardé nga. Ñun heure bi daana fekk. Waaw, macha Allah. Waaw, xam naa ñuy continué waat rek di doxalaat programme bi. Waaw, moom laay woo nii. Waaw, ma woo suñu musique léegi naa dégg si nga ma teel micro bi, ma woo.
Allo.
Allo. Ñu ngi lay ziar bu baax.
Allo.
Elimane. Elimane.
Waaw, kon ñu ngi gis foofu mbooloo mu bari ni kañ sëriñ bi nga xam ne mooy Sëriñ Cheikh Ahmadou Tidiane Sy. Kon duñ def lu dul dem xool ñi nga xamante ni ñoo nekk foofu en direct.
Jaajëf.
Neewaan
Neewaan nga def. Mbay am na solo lool. Waaw.
Sëñ bi, noo gisee liggéey sëñ Moustapha bi?
Liggéey sëñ Moustapha bi, xanaa dolli sant rek, ndax macha Allah, lii rek lépp la, ndax dëkk bu toll ni Tiwaawan, depuis en 1902 su ma juumul la fi Seydi El Hadji Malick commencé di gàmm, ba tey jii ci 2021 ak at yu ko jiitu, sëtam bi di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha di ko jëmmal. Bu ñu mën lu dul di ko sant, di ko gërëm ak di ko ñaanal, ndax defal nañu lépp, lépp lu ñu waroon defal, lu ñu war a jàngal, jàngal nañu ko, lu ñu war a xamal, xamal nañu ko, lépp luy sag war a jóge ci kilifa di jëm ci njaboot, moom defal nañu ko. Ñun mënuñu dar leneen lu dul bu wootee ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon ak lépp lu ñu yor, ñu teew fa ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Sëñ bi, gis nañ ni loo teel a teel a ñëw day mel ni boo ñëwee da ngaa tardé.
Man Dakar laa jóge, Dakar laa jóge, maa ngi agsi fi 8 heures, ay 8 heures laa dugg ci course bi, mais fekkuma fi dara. Heureusement, fële lañ mujjee kër Sëriñ, mooy côté Taliba, foofu lañ mujjee nekk ci liggéey bi foofu noonu. Mais course bi daal, li ma wax sànq benn mbokk, nee naa ko jot nañu wutal ko heure daal, ni heure sangam la ñu war a commencé bay bi, ndax nit ñi mën koy fekk. Waaw, day am solo de. Doy na waar daal, doy na waar, waaye mais sant Yàlla rek, day gën di jëm kanam chaque année, day gën di yokku, day gën di jëm kanam, incha Allah. Te Loolu mooy liggéey kilifa, warul am tànku ginnaaw, tànku kanam rek ci kàttanu Yàlla. Ñu leen di sant di leen gërëm yéen waa Meewaan TV.
Waaw, kon ba tey ñu doxal ci fi nga xam ne mooy champ de course bu Tivaouane, ñu xool suñu mbokk taalibe yi. Waaw mbokk yi, ba tey ñu ngi fi ci champ de course bu Tivaouane. Waaw, gis ngeen li nga xam ne mooy bâche yi nga xam ne moom la ñuy waajalee li nga xam ne mooy gàmmu Tivaouane bi. Yaa ngi en direct. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Oui, oui, présenté.